Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Fall, seen émission Lasrar bii mooy numéro 4. Waaye balaay boobu ñu di leen fàttali ni kuy teewoo ñu seetal ko ay mbiram, wala firi gént, wala jubale ay nit, moo xam ci wàllu sëy la, wala ki nga seqal liggéey, wala koo xam ne ay buntam dafa tëju, maam jafe-jafe liggéey, ay mbiram dëgër, wala ku bëgg a dugg ci say moomeel ak lépp lu aju ci wàllu lasraar, ba ci ñaari mbir yi muy toppum siti wala hémorroïde. Waaye balaay boobu terewul man ngeen di woote ci numéro bii ngeen jàkkaar lool. Man ngeen di topp émission yi itam numéro par numéro, comme noonu ma koy tuddee ci YouTube bi. Boo tàppee Oustaz Fall lan mooy, boo bindee lool nag ba pare danga ciy dolli bi, maanaam nga bind ni Oustaz Fall lan mooy, nga dolli ci dëmm, wala Oustaz Fall lan mooy, nga dolli ci rab, wala Oustaz Fall lan mooy waral samay jafe-jafe. Noonu lañ toppee numéro yi, benn bu ci nekk boo ko tàppee rek di nga tasanteeg moom. Bu ko defee nag, ki nga xam ne dafa bëgg ñu seetal ko ay mbiram itam wala firi gént, yomb na. Da ngay dugal 1000 francs Orange Money ci numéro bi, wala transfert bi ñuy wax Wave, nga dugal ci 1000 francs ci numéro bi. Boo paree nga dugg ci WhatsApp bi, bàyyi fi sa tur ak turu sa waajur bu jigéen ak numéro bi nga dégalee Orange Money bi ak numéro bi ñu lay wooyee pour mën laa tontu. Bu dee ki nga xam ne dafa bëgg a woote it, mën na tànn diggante timis ba 22 heures, ndax diggante boobu ci la ñuy gën a yaatoo. Bu ko defee nag, tey yi ñu fas yéene jëmale numéro 4 bi ci wàllum li ñuy wax nga xam ne sax génn na, maanaam génn na wàllu lasraar, waaye mi ngi dugg ci wàllum atibb, te mooy lan mooy siti. Siti moom la ñu albaras ci arab. Bu ko defee siti nag, dama la koy tënkale noo xam ne rek dana leer naññ ci yow ci anam boo xam ne mësoo koo dégg. Yaakaar naa ni dama lay wax ni képp koo seen muy dem rek ci ay nit, am na ci yaramam liquide, muy façon wu ndox bu ñuy wax almaylaaniin ci arab. Bu ko defee almaylaaniin boobu nag nga xam ne liquide la buy dox ci biir yaram bi, képp koo xam ne daf koo manqué, moom la ñuy woowe ko am siti. Nga ni ma luy loolu? Man la liquide boobu li muy jariñ ci yaram wi mooy ñett yii lay sàmm, bi maanaa day régler couleuru yaram wi, day régler nooyaayu yaram wi, day régler degré tàngaayu yaram wi. Bu fekkente ne daf ko manqué, mooy waral nit ki du am couleur bu normal ci yaramam, bi maanaam du am teint bu baax, mu ñuul ñuulaay bu ëpp ëpp te ñaawa ñaaw boo xam ne aw askanam baaxoowuñ ko, wala xeesaay bu ñaawa ñaaw te ëpp ëpp, nga xam ne kon couleuru yaram wi du mën a régler ngir manqué le gim manqué le liquide bi nga xam ne moo ko waroon di régler. Bu fekkee daf ko manqué itam ba tey ci wàllu nooyaay bi, mooy waral muy am ay heure wala ay jamuj wala tànk yi di xar, dégg nga, bopp bi di karaas wala ay jamuj, dégg nga, wala ay picc piccaan ci biir yaram bi. Bu ko defee loolu lépp lay waral nooyaayu yaram bi du mën a régler, mooy liquide ba ko waroon di régler moom la manqué. Bu dee ci wàllu degré tàngaay bi itam, ki nga xam ne daf ko manqué, mooy waral muy yëg aw tàngaayu yaram ci anam boo xam ne nit ñi mu nekkal yëgewuñ ko noonu. Moo xam tàngaayu jant la wala tàngaayu guddi, waaye lu mën a xew daal dina ko yëge ci anam boo xam ne moom nit ñi mu dëkkal yëgewuñ noonu aw tàngaay, suufi tànk yuy tàng wala biir buy tàng wala jëmmi yaram wuy tàng. Bu ko defee loolu lépp la koy waral mooy liquide bi nga xam ne moo waroon di régler ñett yooyu moom la manqué. Nga xam ne kon moo waral ma tënkal la ko ni la liquide bi daal, ki nga xam ne daf koo manqué, moom la ñuy woowee ko am siti. Ndax mboolem li nga xam ne mooy feeñ ci aw yaram ñi di ko tudde siti, liquide bi nga xam ne moo ko waroon di régler, bu fekkente ne dafa manqué rek, loolaa koy waral. Kon loolu gàtt na lool, waaye jàpp naa ni rek leer na ci yéen ci anam boo xam ne amaana masu leen koo déggee noonu. Bu ko defee kon rek mën ngeen a topp numéro yi, naka noonu numéro bii ngeen di jàkkaarloo itam mën ngeen ci woote toujours, incha allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.